313 digital, nuyu nañu leen, mbokku internaute ak téléspectateurs yi safoo sunuy programme. Na ngeen doxalee nag samedi bi? Namoon naa samedi yi nag, ndax jëmm ji ngeen di gis, tàmmoon nañu sunu jotaay samedi yi, waaye xam naa ne du ñu ne guléet ñuy toog ak moom ngeen koy gis, waaye guléet la tamit ma koy tàllal micro ci chaîne bu bees bi ngeen def ko seen chaîne bopp, muy 313 digital. Cheikh Ahmed, nuyu naa la bu baax a baax te di la tatagal, di la dalal sa biir kër 313 digital.
Fay naa la, di nuyu képp kuy seetaan 313 digital ak fu mu mën a nekk ci àddina. Di am mbégte ak kontaante teewaat file. Di feddaliwaat kóllëre gi ak cofeel gi diggante man ak yow. Di rafetlu professionnalisme bi, ñu ngi koy topp bu baax a baax. Di la félicité tam ndax membre Pastef nga, Ousmane Sonko nga gëm. Bokk nga ci journaliste yi mànduwut, ndax da ngaa far ci politique ba mu fës na bokk. Maa ngi leen ndokkeel ci loolu ndax jàmbaar a ko mën. Bismillah.
Cheikh Ahmed, samedi yi namoon nañu ko, danga ma sànni xeer, waaye yow sama far ci Ousmane Sonko foo ko gis?
Sa statut, sa waxin ak sa jëfin.
Mais su ma gisee benn mbir jàppee ko dëgg, mën na am naa droit wax ko.
Non, bu lay bi gudd, neel yow la neex, sénégalais nga, yaa ko faral.
Déedéet, waaye amul problème. Naka nga def?
Wala da nga bëggoon a faraloo Sonko?
Non, faralu ma Sonko. Dëgg laa faral. Bokkuma Pastef, dëgg laa faral.
Ok.
Waaye noo def?
Maa ngi cool, maa ngi ci jàmm.
Namoon naa samedi yi.
Xam naa loolu, ma raw la fuuf.
Xam nga samedi danga ma doon analyser ay mbir, di ma analyser actualité, te loolu bu bëri ñu bëri tàmmoon ko ci yow. Bëgg naa ñu tàmbaliwaat loolu. Waaw, ci kanamu ñuy seetaan 313.
Loolu du problème. Maa ngi lay déglu rek, loo ma laaj ma tontu.
Non, samedi yi laa wax, samedi yi, waxuma samedi tey bi, samedi yi. Ñu
Léegi du ma toog Sénégal lu bari, samedi bii ñëw Amérique la may fekk, incha Allah.
Waaw, dama lay fekk si Amérique.
Amul problème, mais amoo visa de. Bu fi sagal sa bopp.
Cheikh Ahmed, noo def nag?
Amoo visa, rendez-vous jeex na.
Noo def, noo gisee réew mi ak Sénégal? Ndax tàmmoon naa di la ko wax ba nga ma wax ne Sénégal la gënal ci réew mi bu dul Màkka ak Nigéria. Sénégal la gënal ci réew yi.
Waaw.
Mais noo gisee Sénégal jamono yi?
Neex na de, parce que nit ñi xam nañ àndalaa bi te ñu ngi koy jënd, te loolu moo ma ci gën a ñor man. Waaw, Sénégal moom neex na ci man moom. Franchement, man yëguma ci benn coono ak métit.
Mais manifestation yi ngay gis, toj kër yi, lakk yeeg yooyu noonu, naka nga koy jàngate yow? Dinañ ci ñëw sax.
Doomi fitna yi rek ñooy lakk ak a toj. Waaye doom yu baax yi juddoo fañ war a juddoo, ñu yar leen. Walaay duñ gis gor gu moom alalam ñu lakk ko ci Mali foro. Ñi am discipline, éducation de base bu baax, du ñu romb oto jàmbur taal ko. Waaye ñi tekkiwul dara rek ñoo ko mën, ndax jàppuñ dara muy dara. Waaye nit ku doon dara, am dara ci cër, walaay doo yàqal sa moroomi nawle, doo yàqal réew mi nga dëkk, doo yàqal koñ bi nga dëkk, waaye doo yàqal sa bopp. Waaye nit nag bu fekkee fa mu juddoo ci tàgg la naawut, day jaaxali boppam. Waaye su juddoo ci gëlëm, nàmpee ci mbaam, noonu rek la mën a mel. Kon képp kuy tojkat, maa ngi leen di gërëm ci wan bi ngeen ñu wan seen résultat wu sëy ndey seen kër baay. Waaye doom yu baax yi moom kenn du toj.
Actualité bi moo ñu fi indi, mais comme ba nga génnee kaso ba léegi ñoo ngi soog a toog, bëgg naa ñu xaw a wax ci yow tuuti différence su Cheikh Ahmed Cissé laataa muy dugg kaso ak bi mu génnee kaso, lan nga ci gis yow? Yokkute nga gis wala kaso dala wàññi?
Balaa may dugg kaso, niti bës laa woon rek, mais bi ma duggee kaso, homme d'état laa.
C'est-à-dire?
Man xam naa ne kaso ba ma def homme d'état, léegi homme d'état la. Bu njëkk dama daan position yu ma jëriñu dara, dama daan sonn ci lu ma amalul njëriñ, di ko wax, di ko def, mais léegi non. Bu ma leeree ne su ma waxee ak yow sax doo dégg, du ma wax da. Je préfère silence. I prefer remain muted rather than talking with you. Du ma ko def. Homme d'état dëgg la. Su ma leeree ne suñu wax du ma njëriñ sax, dinañ gëj a wax téléphone de. C'est ça quoi. Orientation bi li may jëriñ rek, ku ma bokkal njëriñ ñu ànd intérêt boobu jëriñoo, su jeexee jeex na, ku nekk dem. Merewuma kenn, jéppiwuma kenn, xeexuma kenn. Man avancé rek, droit au but, straight to the point, amul làq-làqal, amul dem gauche droite. Kaso moo def loolu ci man.
Mais kaso bi nga fay génn, am na ñu bëri ñuy naan Cheikh Ahmed dafay changer communication, Cheikh Ahmed na mu daan waxee da koy bàyyi. Yow sax wu demoon nga boo wax loolu ne na ma daan waxee dinaa ko bàyyi ak yi ma daan wax dinaa leen utal tur, mais parfois dañuy jékki-jékki nga wax tur yooyu, jékki-jékki nga jaaraat ci digg ba. Lan mooy waral loolu?
Nit la rek. Xam nga lu naturelul ci yow nga war koo forcer dafa métti. Dama di doomi olof. Olof na koy mën a koy ñu ne baaxul, ma bëgg koo wutal beneen tur. Da ngay dem ba benn jamono da ngay waxaat koy parce que doomi wolof nga, c'est ça. Loolu rek a waral différence bi, mais du leneen.
Cheikh Ahmed, mais ragaloo delluwaat wala nga waxaat lenn ba juumaat comme ni nga ko tuddee woon ne da ngaa juum, gaa ñi porté waat la plainte, delluwaat la fenn, kon mbaa ragaloo?
Non, mais ragal naa blessé jullit, mais kaso moom wax dëgg Yàlla ragaluma ko.
Léegi blessé jullit mooy?
Wax lu naqari jullit ci lu dul dëgg moom ragal naa ko, waaye amaa kaso, surtout kaso goo defu dara. Yokkute rek la.
Mais yi ngay wax ni en général yu bëri gaañ dañ naan Ahmed waru koo wax, Sénégal xamuñu lii, Sénégal xamuñu nangam.
Non, loolu c'est pas vrai. Nekkul ne man maa ñëw moderniser ne lëf lëf la tudd. Du man, dama juddu fekk ko fi, damay dee ba ko fi. Du man, c'est pas vrai. Ku wax loolu waxu dëgg. Mooy fii laa ko fekk, nàmp ci xeet woowu, bokk ci xeet boobu, ma wax ko ñu ne ma yaa bon. C'est pas vrai. Te yow xam nga ne c'est pas vrai. Moom mi koy wax xam na ne c'est pas vrai.
Non, mais c'est-à-dire communauté bu nekk ak mot bu nekk ak
Mais ci communauté boobu laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, am fa ndey, am fa baay, am fa bàjjan ak maam.
Waaw, yow nga fekk yi nga xamante ne dañ ko doon wax ci ruq.
Mais fu ma déggee Su fekkoon suma communauté waxuñ ko, fu ma ko déggee?
génnee ko di ko wax ci.
Xam nga chinois xaw ma nu muy waxee koy parce que nekk ma ci communauté chinois. Mais olof bi ma doon laa ko xamee, fan laa ko déggee? Mag ñi gënuñ xale yi, xale yi luñ jàng ci mag ñi leen ko jëlee. Nga dégg mag yi démb yaa gënoon, déedéet, mbon gu am tey am na démb.
Waaw, mais dañ doon wax ne war ma am na yoo xam ne duñ ko wax ci place publique, duñ ko wax ci jotaay, duñ ko wax ci mbooloog yooyu noonu. Am na yoo xam ne ci biir néeg la yem. Yow nga génnee yi newoon ci néeg bi ci biti, yiñ doon wax ci biir néeg yi nga koy wax ci télé yi. Yooyu est-ce que parce que nit ñi jàppoon nañ ne boo génneetee kaso di nga bàyyi yooyu?
Yow mi may laaj ak ñoom ñuy wax loolu yëpp, xam ngeen ne du dëgg, ndax yéen yàgg ngeen a dégg baatu koy ci public bi, du ci man ngeen ko njëkk a déggee, te bis bu ma ci noppee mbaama dee du ngeen noppi di ko dégg.
Non, mais Cheikh Ahmed, yow moom ni nga koy waxee moom c'est benn la moom.
Non, c'est parce que dama am xorom siw, lu ma wax mu saf nit ñi rek, nit ñi di ma seetaan, mais nit ñëpp a ngi koy wax de.
Non, mais.
Mais xam nga wax.
Waaw, bi nga demee ba siiw Mais bi nga demee ba siiw, kon est-ce que xamoo ne yow am na sa communication lu la war ak lu la waratul?
nit ñi consommé ko du ñëpp. Waaw, problème bi mooy kan moo may wax li ma war ak li ma warul?
bi nga demee ba siiw Non, yow yaa ko xamal sa bopp.
Ci laa ne.
Kon léegi la moo la war yow ak li la warul?
Ci laa ne mooy li nga ma gis nii. Waaw.
Wax 313.
Def bàkkaar, Jéggalu Yàlla. Jaay suma njaay mi, bokk ak sumay nawle yi ko Yàlla sédd. Su ma géwél li woy ma ma baatare yëngatu ba suma yaram tàng. Bëgg jigéen, bëgg xaalis, bëgg xam-xam, ci lii de laa ne. Képp ku ma xam ci àddina, ñett yi nga ma xam. Waaw, ku wax leneen ci man lu dul li, waxu dëgg.
Mais am na benn mbir tamit avant ñuy dugg ci actualité, mooy temps yi li ñuy gis Ahmed Cissé di wër ci boîte de nuit yi. Gis nañ la keroog ak Wally Seck, gis nañ la démb ak Pape Diouf. Sa jooy yi sax ci Pape Diouf, lu ko waral moom?
Man yëguma ko sax. Su ma xamee li ko waral rek du dëgg.
Waaw, mais kon Cheikh Ahmed, yow mun nañ la wëy ci ay wëy ba ngay tuuri xéwal di jooy noonu?
Man Pape Diouf déglu naa woyam fu kenn nekkoon, ma ñoppati suma bopp. Kenn nekku fa, man kenn kese di ko déglu, mu may Malick Fanta Ndiaye ba ma ñoppati suma bopp. Dama di géer, di gor, di garmi, am nopp faris.
Mais kon yow bokkoo ci ñi gëm ne musique dafa xaraam?
Non, gëwma ko. Maa ngi waat ci Yàlla. Bëgg naa ñu moderniser armeel yi ba su ma deewoon ñu mun ma playal bluetooth li ma Pape Diouf di woy, su ma niw di ko déglu man. Bëgg naa it su ma dee te Pape deewul, na génération consciente tëgg wéyal ma, ñu suli ma man. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, su dee lii may wax dëgguwut ci man, suma pas-pasu gëm Yàlla, Yàlla na dagg.
Mais loolu foo ko teg, Cheikh Ahmed?
Mais man la suma bàmmeel la maa dee.
Ci borom xam-xam yu bëri gëm ne.
Non, seen affaire.
Wala wax ne musique dafa xaraam ak yooyu.
Man ku dee neen la musical, dama ne man. Suma mbokk yi buñ ma ko mënee may lii, man bëgg naa ko.
Cheikh Ahmed, yow da nga am sa diine bopp wala?
Non, ah, diine benn la, l'islam la.
Waa léegi l'islam moom musique xaraamu ci. Ñi ñu bëri d'accord nañ ne, wala nit ñi d'accord nañ ne musique dafa xaraam.
Seen affaire la. Xam nga l'islam wàccul ci nit ñi, ci yonent bi la wàcc. Man suma bopp maa ngi bëgg ñu moderniser armée ba mu am courant, am bluetooth. Man neen ma tegal jéeri jéeri ma ca wàllu bi rek, da nga ciy tooñ di ci fayu. Suma biir armeel ñu tëral ma noonu.
Kon léegi di yow sa ñàkk d'accord ne musique dafa xaraam, foo ko teg yow?
Neex ma suma bakkan, man la neex, xaraamut ci man.
Waaw, mais yow, non, waxuma ak yow, mais musique en général, yow nee nga d'accord ne musique dafa xaraam, waxuma la ak yow de, mais ci diine d'accord ne musique dafa xaraam, loolu foo ko teg?
Ndax xam nga waxuma la diine ba tey, dama ne man xaraamut ci man.
Mais dafa musique, d'accord nga ne ci diine dafa xaraam?
Non, su ma njàng yeggut foofu. Xam nga diine nag, xam wax la, ñàkk xam noppi.
Mais yow yaa ne xam-xam da laa ñor.
Ndax maa ñor, mais man xaw ma li nga añee tey.
Mais loolu du xam-xam, loolu kumpa la. Loolu xam li ma xaw a añee moom, loolu du xam-xam. Loolu Mais musique dafa xaraam wala xaraamul loolu?
Déedéet, xaw ma foofa naan démb. Man Cheikh Ahmed Cissé, musique xaraamul ci man. Te bu ma dee neen ma misigal.
Mais c'est pas ça la question, ndax diine musique da cee xaraam?
Su ma xam-xam yeggu ca, tontu naa la ñetti yoon, yaa insisté. Laaju diine xam tontu la, xamoo noppi. Man ma ne su ma xam-xam ci diine l'islam bii ma nekk, xaw ma dafa xaraam, xaw ma dafa dagan, su ma njàng yeggu ca. Waaye man ci suma bopp xaraamut ci man.
Waa léegi jooy yi démb lu ko waral?
Wala yëguma ko, su ma ko yëgee rek naa fexe la.
Mais xam nga ne yaa ngi jooy, mais tey gis nga image yi.
Toog naa rek ni mbégte mi rombee, nit ñi di romb, rongañ bi di romb ci.
Mais nga jooy xaaj.
Waaw, garmi la. Ku sa woykat jooyloowut, woykat ba mënta woy, waaye yow mënuñ laa woy. Ay woy day jooyloo nit. Woy neen nit ba mu yuuxu. Yaa ne Koddu seen woy na nit ba mu dee sedd guy.
Kan la ci kooku?
Ci histoire séeréer yi la, jàpp ma turi waa ji. Woy ko muy juga ko toog ba sedd. Ku ko dégg woy.
Ku ko dégg nag, yow déggoo ko yow de wala yow.
Am na ku ñu woy mu dagg noppam. Man ci jooy laa yem. Pape Diouf pare gut ak man. Bis bu ma woyee ba sàppoor ñëw, bu ko kenn weddi, mën na nekk. Am na voix bi, macha Allah, am na expérience bi, am na expertise bi, te am na cofeel gi ci man. Te man it damay fiil woyam.
Ah, Cheikh bi, léegi wër boîte yi moom lan moo ko waral?
Wëruma boîte.
Si, yaa ngi wër boîte yi.
Non, non, non.
Gis nañ la ci Pape Diouf, gis la ci Wally Seck, gisoon nañ la ci fan yële passé dem ba gisee, gis nañ la yaa ngi wër boîte yi.
Wëruma boîte. Fuñ ma yëgee rek lay dem.
Mais yaa ngi wër, ça veut dire que yaa ngi dem ci boîte yi.
Non, mu ngi mel ni ma ne la yaa ngi wër kër nit ñi rek.
Waaw, mais lan moo ko waral, lan moo waral dem boobu noonu?
Xam nga tey man mënuma la approché, yaa ngi wër kër nit ñi. Da ngay liggéey. Da nga téye sa micro di interview, mais amoo kër soxla, amoo soxla kër kenn. Xam naa la personnellement, doo ñaan. Doo topp nit ngir àddina. Mais mun naa la approché, yaa ngi wër kër nit ñi parce que dem am na foo nekkoon, barki dem am na foo nekkoon, da ngay liggéey.
D'accord, yow liggéeyee la yóbbu ci boîte Loo fay liggéey boîte moom, loo fay liggéey?
Bu baax.
Taxaw ñu wéy la nga baatare. Ñaata nga baatare Wally keroog?
Xaw ma ko, géer guy maye du xam lu muy joxe.
Mais li nga baatare Li nga baatare mat na million.
Day joxe fu xalam tollu rek. Non, man rus naa tiim Wally di ko jox million.
Kon li nga ko jox mat na 2 millions.
Non, dama ne man rus naa tiim Faramareen bi mu may bàkk ma koy jox benn
Mais Cheikh Ahmed, jox Wally million, yaakaaroo ne am na ñu gën a soxla Wally loolu noonu nga ko jox keroog?
Neen ko dem liggéey, seen affaire la.
Non, ñi ko soxla te amuñu ko, soxla ndimbal.
Neen ko laaj Yàlla mi leen war a wërsëgal, du man. Aw ma responsabilité jox leen, maa moom suma alal waalee ma neex ma jox ko ko. Maa ngi xaar lu ci procureur war a wax.
Mais Wally wërsëgu la pour nga dimbale, déggal Yàlla wërsëgu la pour nga dimbale jaam ñi.
Jaam ñan?
Mooy ñi ñàkk ñi.
Non, su ma yoon ci ñoom moo leen ñàkkloo. Man suma jabar la ma wax ma téye ak suma doom.
Non, mais wax na la nga dimbale nit ñi. Wax na la nga dimbale koo tane.
Su ma neexee. Su ma neexee, loolu suma suwaa la, pas forcément du farata di donn ma alal ji maa ko liggéey ci àndalaa buri tiim waale jox ko ko ci xol bu sedd, wàcc ñibbi. Su bàyyiwut du ma bàkk, du ma bàyyi di ko def.
Mais est-ce que ñoom duñ la jàppee ngaaka? Parce que yow peut-être yow nga jàppee sa bopp nandite.
Mais am na ñu ma jàppee imbécile et sama fu ngaaka dafa rafet sax. Am na ñoo xam ne imbé day leen ma jàppee, ñii imbécile, ñii doomaraam. Mais people perception doesn't determine who I am. Gis-gisu nit ci man te taxul ne may loolu de, sama fu.
Bu yeboo sa naa tiim Wally baatare ko mu pare saaga ma ndey. Moom lim sentir la def, man li ma sentir laa def.
Kon daal pareegoo fu mu toll nii.
Non, su bàyyiwut di ma bàkk, du ma bàyyi di ko wuyu ji. Garmi laa, géwél la. Lu mu xaj ci diggante bi teralante dama teralee baatam, ma teralee ko suma teranga, àdduna jëm kanam, Sénégal.
Mais wuyu bi keroog, c'était programmé wala?
Non, moom xamutoon ne maa ngi ñëw. Man la neex ma wàcc rek dem, yóbbuwuma kenn. Mais bis bu ma waree wuyu ji Wally, réew mi wàcc. Man ma pare ne damay dem ci Faramareen bi, Sénégal ñëppay bàyyi.
Non, parce que keroog dégg naa bi ngay dugg ñu lay jël naan diwa ngi ne ñu lay xëcc, cheikh bi ñëwal.
Waa Bayre bi la. Man fu ma dem yëkkati coow. Dem naa ba Maroc seetaani football, kenn xamuma, naari topp ma di photo ak man di raay suma loxo bi. Yàllaay nangul jàmm. Ci laa xam ne nag man mii am na lu Yàlla namm ci man, war naa am beneen gis-gis ak beneen xoolin bu passé bi. Ci biir stade bi, Kaasa moo doon joué ak benn équipe Afrique du Sud, Ligue des Champions. Maa ngi photo ak vidéo yi, naar yi wër ma di ma fóon, pare yëkkati ma ci kaw te xamuñ ma. Man fu ma dem yëkkati fa bruit.
Mais léegi loolu lu muy tekki?
Yàlla ma nangul. Njëkkeewu ma woon.
Ah, Yàlla bu la nanguloo rek nit ñi dañuy ñëw.
Non, dafa des ci li nga bëgg. Ku Yàlla nangul lijaaba, su ñaanee mu nangu. Ki Yàlla nangul wërsëg day am wërsëg. Man li ma bëgg la ma Yàlla def.
Mooy lan?
Mooy ci li ma ne rek. Di mos di mucc.
Ah, kon cheikh bi, ñu jàll ci wàllu actualité. Loolu rek laa xamoon ci loo xamante ne bëggoon naa la ko laaj vraiment te gisante gu ñu woon.